Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV, dellu siwaat nañu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci seen émission soññe ak yaatal Touba ca kanam Nooru Daarayni ci biir diaspora bi. Njëkk loolu nag ñu ziar bu baax a baax Alaaji Sëriñ Takko Mbàkke, ambassadeur Touba ca kanam. Ginnaaw bu ñu ziaree Cheikh Mamadou Muntaxa di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér, waaye ziar bu baax Sëriñ Abibu Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal fan bu gudd wànd ak wér. Noonu la ñuy ziare bu baax Sëriñ Abdou Lahat Mbàkke mu Sëriñ Abibu, waaye ziar bu baax a baax président Sëriñ Abdou Fatah Gueye bu Touba ca kanam, ziar bu baax soxna Bintu Mbàkke jëwriñ soxna Touba ca kanam. Noonu la ñuy ziare nag mboolem waa Touba ca kanam bi réew mi ak bitim réew, waaye di ziar mboolem bokki taalibe ak fu ñu mën a nekk di ñu seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV. Ñu ngi leen di ñaanal jàmmi suñu borom ak barkeem ak yërmandeem, Yàlla nekk ci yéen, Yàlla nekk ci ñun, Yàlla nekk ci mboolem jullit. Mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, tey nag seen émission soññe ak yaatal yemoo ak samedi 10 fan ci weeru décembre atum 2022. Dañu bàyyi ko nag fi nga xam ne moom mooy Sénégal, dem ci diaspora bi. Fan la ñu jëm nag mooy Mauritanie. Ku ne xam na ne Mauritanie digganteem ak Sénégal lu yàgg la, loolu du ñàkk ci biir waxtaan yi daañu ci teew. Lan moo tax ñu war faa teew nag? Dañuy fekki ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Sarr di coordonnateur général Touba ca kanam Mauritanie ak ñi bokkal dëkk boobu. Tey nag sunu plateau bi nga xam ne moom la ñu am Serigne Ibrahima Sarr di coordonnateur général bu Touba ca kanam Mauritanie. Sama càmmoñ ma am Serigne Bassirou Diop, chargé de la communication ci lépp lu soxal Touba ca kanam ci diwaanu Mauritanie. Ngir bañ a guddal, damay jëbal kàddu gi Serigne Ibrahima Sarr. Serigne Ibrahima Sarr, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Mbay, ñu ngi lay nuyu di la fay ab nuyoo. Ginnaaw loolu ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñ kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootug Serigne Touba gi.
Amiin.
Ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Yàlla tegg ci loxoom, mu def ci ba def ci lu koy njortam te nu ànd ko ak moom. Yaakaar naa ne warteef la ci farata la ci bépp jullit wala bépp taalibe ngir mu yàgg fi moom farata la. Kon ñun ñëpp war nañ koy soññee di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Ginnaaw loolu, comme fi nga ko waxee, ñu ngi nuyu waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, Touba men Monde bi ak Bichri TV. Di nuyu Serigne Abib mi nga xam ne moo waral mooy kilifa ak Touba ci kanam. Te Yàlla dogal ci kilifteefam ci la ñëwee fii mboolem ñu bokk liggéey bi. Ñu tuddee Serigne Abdou Fatah Gueye dana doy ci waa Touba ci kanam yëpp. Serigne El Hadji Tàkko ambassadeur ak Serigne Abdoulaat Abibou. Ba ci Serigne Abou Bousso mi nga xam ne mooy jiite relation extérieure. Te nu bokk foofu. Serigne Khadim Thian mi jiite continent Afrique. Te Yàlla dogal ñu nu bokk ci Afrique. Kon boog ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Sarr, mi ngi ñuy dellusiwaat rek ci foofu. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Abo Bousso, Serigne Mohamed Seck ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Lo bu Ngaabu. Di ziar bu baax sëñ Khadim Thian, président continent bu Afrique, waaye soxna Maguette Ngirane di coordonnatrice bi ànd ak sëñ Ibrahima Sarr bi nga xam ne moom aussi dina ñëwaat ak moom ci biir waxtaan bi ci lu mel noonu. Kon dañuy rek ñëw ak Serigne Bassirou Diop mi nga xam ne moom moo yore communication bu Mauritanie. Sëñ Bassirou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa dammiran kulla aadain tadurru bina xabla al wusuli lana yallahu yallahu. Sëñ Mbaye Tane, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare.
Ñu lay fay.
Di jiital ci nuyoo beeg ziyaare bi nag Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal tamit xalif général kullu Baay Fall. Di ñaanal bu baax di ziyaare Serigne Habiboulaye Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ. Di nuyu tamit ambassadeur Serigne Alaaji Tàkko Mbacke. Di nuyu bu baax it Serigne Abo Bousso, Yow it di la sant, di la gërëm ci taxawaay bi. Comme ni nga ko waxee rek, di siyaare mbokki taalibe yëpp daal.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV ci seen émission soññee ak yaatal Touba ci kanam ci biir diaspora bi, tey nag ñoo ngi ci diwaanu Mauritanie. Dañuy ñëw rek ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Ibrahima Sarr. Serigne Ibrahima Sarr, ginnaaw bu ñu la dalalee, bëggoon nañu xam kañ la Touba ca kanam dugg biir Mauritanie ak ci yan loxo la jaar.
Waaw sëñ Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Touba ca kanam bi mu dugg Mauritanie dafay mel ni sorewul dara ak bi ñu installé Touba ca kanam.
Muy bi sëñ Abibou defee lancement bi.
Waaw.
Kon 2017 la.
2017 la. Boo xoolee ci 2018 bi, ci la dugg Mauritanie. Loolu nag xam naa dinaa ci fàttali, duñ ci ñàkk a sant Sëriñ Mbacke Mara. Toujours lu ne dina am sabab.
Fan la jaare bi muy dugg
Waaw kay, moo tax ma ne dinaa sant Sëriñ Mbacke Mara bu baax. Ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu yéeg Touba ci kanam, am ci kilifa yoo xam ne sababu nañu wala yéene nañu ngir ni ñu déggee Touba ci kanam te mu door di commencé ak yéene yi ñu ci am, ñu bëgg ngir ma dugg ci Touba ci kanam. Diggante boobu nag fekk na boobu ñu ngi woon ci ay yeneen, maanaam toujours xam nga Touba ci kanam la si Muntaxa di wax am ndoleen la.
Dëgg la.
Fekk na ci liggéey Sëriñ Touba yu bëri ñu ngi ciy nekk foofu ci Mauritanie di ci liggéey. Waaye biñ ma ko waxee, Yàlla dogal maa ngi ciy yaar sax di nuyu Sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadar, Sëriñ Mourtala Bousso, ku ne xam na ko ci Mauritanie.
Macha Allah.
Yàlla dogal ci ñooñ sax bokk na ci ñi nga xam ne ci laa def ay gëstu ngir ñi nekk ci Touba ci kanam pour xam lan la, ndax man tam Yàlla yóbbu na loolu lépp dañuy jóg daañu def ab gëstu. Ñu gëstoo ci loolu, alhamdulilah rabbil alamin, ñu wax na ci ay dalil, ay tegtal yu leer ci ñi nga xam ne ñoo yore mbir mi, ci yaakaar bu ñu am yaakaar ci ñoom. Maanaam ku mel ni Serigne Mbacke Mara, te li may wax bu ko seetaanee dina xam ne loolu am na. Bi ma ci waxtaanee ak moom, mu xamal ma daal yéene ji nga xam ne Touba ci kanam am na ko, ak itam li nga xam ne moo tax ñu yëkkat Touba ci kanam. Loolu bokk na ci li ma gën a soñ ma ci ba bi may jógee Mauritanie di ñëw Touba ngir dem ci siège bi, du ma ko fàtte mukk, ci kàddoom, ci loxoom la jaar wala ci kàddoom la jaar ak suñu kilifa yooyu nga xam ne moom laa la wax. Yàlla dogal ci laa ñëw ci siège bi Touba ci kanam waxtaan ak ñoom. Moo tax may léeg-léeg may fàttaliku Sëñ Xadim Diouf, bokk na moom ma jëkk a dalal ak Sëriñ Fallou Ndiaye, ñu waxtaan waxtaan wu yaatu yaatu yaatu. Maa ngi fàttaliku keroog baat ma leen bi ma leen wax, ma ne leen ah na ngeen lu ngeen góorgóorlu de ba nit ñi jox leen bopp, na ngeen gën a góorgóorlu, ndax Touba ci kanam de nit ñi am nañ ci yaakaar. Te day mel ni damaa gis ne boobu sama xel mu gàtt moo toll foofu, damaa gis ne moo fi des, moo fi des. Waaw, boobu nag sama waxee kii la rek.
Gisin la, waaw.
Waaw, sama gisin la, xëy na juum naa ci sax.
Macha Allah.
Ndax loolu maa ngi koy tuub bu baax bu dee kii naa ci, ndax Sëñ Tuubaa moom tayam ju ne day gàcceel.
Tolluwaay la, tolluwaay.
Waaw, tolluwaay la rek. Foofu laa ko waxee woon, du ma ko fàtte mu baat boobu. Ñu ne mu frappé leen lool, te loolu la Touba ci kanam duggee. Ma jël li nga xam ne moom la jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy joxe Touba ci kanam ngir dem liggéeyal ci Sëñ Touba. Waaw, foofu daal la commencé.
Jërëjëf. Kon ba tey rek suñu dégloo sëñ Ibrahima Sarr, day mel ni kon ginnaaw boo yëgee liggéey bi, gëstu nga ci ku mel ni Cheikh Bass Abdou Khadre ak ku mel ni sëñ Mbacke Mara, bàyyiwaat xel nag bu baax ba gis ne ñooñu ñoom jox nañ la ci information yoo xam ne dal na sa xel pour nga tàbbi ci. Ñëw nga Sénégal, dem ci siège bi, jël li nga xam ne moom mooy bloc yi ngir fas yéene dem Mauritanie. Ndax yomboon na bi nga demee Mauritanie dugal fa liggéey bi nga xam ne mooy Touba ci kanam?
Waaw sëñ Bay, xam nga jamono lu nekk rek, daanaka jamono benn jamono la, du ñaari jamono. Jamono ju ne la nga dund lay xew ci yooyu jamono rek moo xew. Kon loolu la ma ci dégg mooy dara yombut, dara yombut, dara yombut. Yoon wi sax sëñ bi daj na lu ne. Duñ la ci wax dara ndax lu bari xam nga ko. Waaw, foofu boo xoolee foofu di nga xam ne bi nga ko jël sax yoo xam nga ne du yomb. Waaye nag am na lu la tax a jóg. La tax a jóg mooy sëñ Touba. Sëñ Touba da ngay nab nabi. Léeg-léeg nga jël nekk sax ci téléphone yi di ci liggéeyal sëñ Touba. Léeg-léeg nga nekk ci tool ya yor sa gopp. Léeg-léeg nga nekk sa doxalin, sa jëm bopp, nga fas yéene ci liggéeyal sëñ Touba. Da ngay xoolee lu neex sëñ Touba. Ci loolu nag nab nab jooju rek ci ngay xamee ne lii nga nekk du yomb. Waaye nag sëñ Touba dina yomb ci yow ndax sëñ Touba ji ngi ci xool. Loolu taxoon na wax dëgg Yàlla bu ñu la waxee dëgg moo yombut. Yombut ndax xam nga ne dëkk ba nga nekk, différence doomu aadama yu bokkul ñoo fa nekk.
Ndax mën nañoo xam yenn ci jafe-jafe yi? Ndax mën nañu jàpp ne Touba ci kanam Touba gi nga xam ne fi la jógee sosoo fi, ñëpp jotaguñ ca tàbbi. Njalbeen gi it am na ñu ci amoon yeneen i xalaat. Loolu it ñooñu dañ leen koy nangul, ndax am na yu fi jaar yoo xam ne am na yu ci xew. Am nañu droit xalaat lu mel noonu ci Touba ci kanam, te du seenu taalibe bi nekk fa mu nekkoon. Loolu it mën na dem ba ci beneen dëkk wala yeneen dëkk. Ndax ci biir loolu bi ngeen jëlee Touba ci kanam yóbbu ko Mauritanie, yan jafe-jafe ci njàlbeen gi ci loo xam ne nit ñi doon nañ ko xalaat ci, comme ni nga ko waxee tey, nga wax ne Xaadim Diouf ak sëñ Fallou Ndiaye góorgóorlu leen ci liggéey bi ngir sa xel fi la toll woon ne moo fi des ci liggéey. Loolu aw déggin la. Kon war na ne am na liggéey yu bare bare yu fi jaar yoo xam ne ay jafe-jafe amoon na ca. Ndax lu mel noonu am na ci Mauritanie ak yan nga ñu mën a leeral ci bi ngeen tàmbalee liggéey foofu?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, day mel ni benn jamono lañ nekk. Bu njëkk dara daana am ci àdduna bi, mën na am Touba te kenn du ko dégg. Dara daana am ci benn dëkk, mën na dem ay at ñu koy fàttale ko te doo ko yëg sax. Léegi nag àdduna bi dafa nekk benn bunt.
Ci biir téléphone yi léegi.
Lépp lépp fi la nekk léegi. Lu xew rek day jàll ci àdduna bi yëpp. Moo tax ma wax ne toujours li xew Touba, waa Touba sax am na ñoo xam ne nii ñi nekk bitim réew ñoo leen koy yëg yëg, ndax dañoo connecté wu ci benn dëkk. Ñun ñëpp noo bokk benn bunt. Loolu nga yëg ci Touba nga xam ne biir dëkk bi sax mën nga fay nekk di nekk Touba ci kanam, am ñoo xam ne liggéey bi ba léegi leerul leen.
Yëg seeguñ ci.
Kon rawatina nag fi nga xam ne dañoo faa bokk ay différence dëkk yu daje. Loolu ci ngay xamee ne kon ñëpp du ñu maasee ci d'accord. Te it ni nga ko waxee léegi, am na yu xew, am na lu fi xew ba tey ci yoon wi ak feneen ak feneen di xew. Am mujj ga dina am lu ci ndogal bu ci suñu borom indi. Yooyu itam day tax nit ñi du seenu bañ. Mooy li ma wax toujours rek, maanaam du bañ sax, waaye nit moo baaxoo di xel, di xalaat, di xalaat, di ñaaw njort, rafet njort. Doomu aadama moo mel noonu. Ci biir xalaat yooyu nag da ngay xam ne am na ñoo xam ne nii bañ ñu, ndax taalibe Sëñ Tuubaa moom gëm naa ne moom kenn ku yaakaar Sëñ Tuubaa te yéene ci Tuubaa ci kanam am, yéene woo ko ci Tuubaa amut. Man loolu moom moo xam naa ko. Xanaa kay ñàkk a leer moo dul am, wala boog nga dem ba sa xel gën a dal nga door a ñëw. Waaye nag boo ko leeralee, boo leen leeralee rek seen xel na dellu si. Noonu nga ko waxee, dina am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ba ci commencement bi dañ naan ah noonu la yëf yi bindoo ah.
Sëñ Abibou sax nee na am nañu jamono ñaa ay dóor la bam naan ñu waaw.
Waa mu nga waaw, xam nga loolu moo koy firndeel.
Loolu pour firndeel la rek ne nit ñi dinañ xalaat.
Ñii day laajub xaalis daal, nangam nangam laaj xaalis ñaata téeméer nit ñi dajale ay nit nangam jël xaalis, daana am ñu di ko dégg. Waaye bi lu mu gën a yàgg, lu mu gën a yàgg, c'est comme dëgg la rek, lu mu gën a yàgg rek résultat yi di gën a ñëw. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy am position boobu wala ñoo am gis-gis boobu, ku mu ci mën a doon, du ñu xeeb kenn koo xam ne rek xam ne ñu jubul Touba ci kanam, ñun duñ ko xeeb. Kenn ku nekk Mauritanie te mu leer nañ ñu kii jubuwul Touba ci kanam, duñ ko xeeb. Ndax li tax duñ ko xeeb mooy nit ki fu mu jaar wax dara ne Touba ci kanam nangam wala leneen ci beneen mbooloo sax, boo fexee waxtaan ak moom wan ko mu gis situation bi, gis ni muy demee ba xelam dellu si. Gis nga fu mu jaaroon ba wax dara, parce que loolu erreur la rek, fu mu jaaroon dafay delluwaat. Dina la xam ne ah man kat saa yi la ma leen waxoon kii maa ko waxoon, waaye wuute na ak li ma gis, ñii moom ci dëgg lañ nekk, te loolu moo am solo.
Sëñ Ibrahima, bëggoon naa xam bi nga jëlee bloc yi fii ba dem Mauritanie. Mauritanie bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñu ngi ëpp solo ci liggéey bi ci lañ bokk.
Alhamdulilah.
Nan nga def? Benn, dañ ne yaay coordonnateur général bu Mauritanie, da ngeen ko waxtaanee ñu dénk la ko, wala da nga dafa nekk ne yaa njëkkoon a feeñ ci liggéey bi, ñu doy loola bàyyi la liggéey bi? Bëggoon naa xam lan moo tax nga nekk coordonnateur général bu Touba ci kanam Mauritanie.
Waaw, coordonnateur bi li ko sabab mooy ni ma ko waxee, bi ñenn ci ñi bëgg liggéey bi amee yéene ngir am ku nekk Mauritanie, ñuy def ay gëstu, loolu ñoo ko xam seeni dégg ba sama nopp ci laa ne leen tuuti man tam boo kuréel gi. Sant Cheikh Amadou Mourtala Bousso, ku jege si moo tax ma la koy wax léegi. Bi ma ko xamal ma ne ñi ma gis ñu yor liggéey dara caaxaan nekku ci ñoom, du ma ko fàtte mukk. Tudd sëñ Abib mi, ndeysaan, mu am kàddu yu mu seere ci moom. Daal ne li ma lay xam liggéey Sëñ Tuubaa la. Liggéey Sëñ Tuubaa nag bu ñu la ko signalé ci te mu leer na Sëñ Tuubaa la, def ci sa kéemtalaay kàttan. Li ci des nag jarul xalaat, da ngay bàyyi sa bopp Yàlla rek. Li am solo mooy Sëñ Tuubaa la tax a jóg. Loolu moo ma gën a giir ba ma dugg ñëw ci siège bi. Ma ñëwee jël ko continuer foofu dem Mauritanie. Bi ma demee Mauritanie, ni yëf yi baaxoo, da ngay gis mbokki taalib yi nga xam ne jàpp nga ne mën ngaa waxtaan ak ñoom, nga commencé ci waxtaan.
Ah, du yëg ngeen Touba ci kanam? Ñu ne waa, ñu ngi koy dégg de, ñu ngi dégg, ñu ngi am lu ñuy def, lu baax la de. Ñii ne nangam, ñu ne nangam, waaye yow da nga ne ah, ñun de wax dëgg Yàlla dañ noo jox liggéey bi. Liggéey bi mooy bolog yi ñu koy daggee, 200 yi ñu koy daggee Sénégal. Russie yi ñëw na fii ci Mauritanie, mu ngi nii, liggéey baa ngi nii, ñu bëgg ñu toog waxtaan, ñu xool ñu ko defee. Commencement bi da ngay jóg yow donc dem ci bokki taalibe yi, waaye nag day am loo xam ne Yàlla moo la ci dimbali, ndax am na ñoo xam ne dëkk bu ñu nekk, maanaam lu ñu wax ak nit ki, nit ki dana ko gëm. Da nga gis koo xam ne sax xamul luy Touba ca kanam, waaye boo demee en tant que yow, boo demee taxaw ne ko lii liggéeyu Sëñ Touba la, nangam ak nangam, te mu xam la ci yoon wi, xam ni nga mel, du laaj sax ñaata la, nga ne ko nangam, mu daal dëgg. Loolu nag mu daal di avancé, di avancé, di avancé ba Yàlla dogal ni ma la ko waxee, ku mel ni Cheikh Madul Bachir mii toog, Bachir Diop ñoom, Sëriñ Mortala Mbeng, du ñu fàtte Sëriñ Amsa Sylla, ñoom ay mag yoo xam ne nii ci yoon lañ nag, ñëpp xam nañ leen ci yoon wi. Ñoom bi ñu leen waxee liggéey bi rek, fas sensé lañu takku takku boo xam ne maanaam dafa kawe sama njort. Boobu nag laa gën a am yaakaar, ndax da ay jàmbaar lañ yoo xam ne nii ni ñu mel ci Mauritanie ñëpp xam nañ leen, liggéey Sëñ Tuubaa ji amuñ ci sago. Ñooñu boo leen xasee téye, da ngay daal di xam ne lii moom yoonu dox la, yoonu dox la jëm. Ndax dëkk day am ñoo xam ne bu ñu leen tuddee seen xel du nekk lu dul Sëñ Tuubaa. Loolu moom Yàllaa koy def. Ay benn benn lay doon ci dëkk nga xam ne bu ñu leen tuddee seen xel du nekk dara lu passé kii liggéey kat Sëñ Tuubaa la. Ñooñu nag loolu Yàlla dimbalee. Waaye tam Yàlla dimbali ñu ñun ñi nekk ci liggéey bi yëpp. Réew mu ne boo demee tey ci réew ma, dëkk bu ne am na ay daayira Sëñ Tuubaa, am na ay fédération, am na ay nangam, waaye Yàlla dañoo dimbali mboolem ñi bokk ci Touba ci kanam, ñëpp dañoo bokk ci kuréel yooyu. Loolu bokk na ci sunu yombal. Man daayira boo dem ci Mauritanie, mën naa ne daayira yu bari xam naa leen dama fa.
Waaw, sëñ doguma la, Sëriñ Ibrahima Sarr. Loolu foofu laay ñëw ak yow ci sama beneen laaj bi, mooy ndax ni ma la déggee nga leeral nii, mooy bi liggéey bi ñëw fekk na yow am ngeen base ci yoonu murit foofu bu dëgër boo xam ne kilifa yeeg ñi ngeen seqal liggéey bi yëpp, waxtu wu ne ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel. Leer na ci sa biir waxit ci ne looy dugg lu nekk lu leer lay doon, ndax wane nga ne bi Touba ci kanam ñëwee da ngaa gëstu bañ ne la lu wér la, nga door ko jël dem ci ñi nga xam ne ñooy bokk taalibe yi. Tudd nga ñenn ñoo xam ne bokk nañ ci liggéey bi, ku mel ni sëñ Bassirou Diop. Xam naa dañuy ñëw sax moom ci moom directement. Sëñ Bassirou Diop, ginnaaw boo xam ne dégg nga li sëñ Ibrahima wax ba noppi, lan moo la dugal ci Touba ci kanam?
Waaw sëñ Mbaye, laaj bi am na solo. Li ñu dugal ci Touba ci kanam mooy comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek, Yàlla xam na ne ñu nit dañu toog ba benn bis, suma benn papa, maa ngi koy nuyu sax, sëñ Ndiaye.
Ñu koy ziar.
Ñu koy ziar. Ma ñëw ci moom, mu laaj ma. Comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, xam nga parfois da nga yow mën naa am sax lañ lay laaj xamoo ci dara.
Waaw.
Mu laaj ma ne ma maa bëgg a jokk ci mbooloo mi nga xam ne mooy Touba ci kanam. Ma ne ko ah, loolu de am na solo, waaye Touba ci kanam de maa ngi koy dégg, waaye Yàlla xam ne sax du bokkaguma ci. Ma woo sama benn xarit, sama benn cousin bu nekk fii, Galas. Ne ko damaa bëggoon nga defal may gëstu ci Touba ci kanam. Sëñ Galas ne ma chaque àjjuma damay bu jullee jumaa ba pare am na kaamil bi ñu jàng ci barabu sëñ Fallou bi. Dinaa gisanteeg sëñ Abibu, su ma demee dinaa ko laajal.
Macha Allah.
Bi mu demee laaj ko sëñ Abibu, sëñ Abibu boole ko ak Moustapha Dieng.
Ñu ngi koy ziar baax, sëñ Moustapha Dieng.
Waaw. Nga xam ne du am si man Sénégal lañ ma kii wéet.
Macha Allah, macha Allah.
Léegi Moustapha Dieng moom moo ma jël dugal ma ci Touba ci kanam mu, waaye bi ñu ñëwee tamit jamono jooju comme mi ngi doon door a bees, daanaka taxul woon mu am doole noonu. Waaye bi sëñ Ibrahima ñëwee tamit moom daf ñu jàngal, maanaam dafa woote ne kenn ku nekk nan la bëgg a dugg ci liggéey bi. Voilà, maanaam ñëwul tamit comme ni nga ko waxee, ñëwul tamit ne moom mooy coordonnateur wala moom loolu du fa ñëw ñu xool nan la ñuy kii, parce que comme ni nga ko waxee rek, ndax it ñu nit ca dëkk ba yàgg nañ fa, yàgguñu fa, waaye am nañ fa tamit ay repères comme ni nga ko waxee, am na kilifa yoo xam ne boo leen déggee rek wala nga gis leen rek, sa xel du dem fenn fu dul ci Serigne Touba. Te lu ñu la jiite tamit da nga cee doo ci am sikki sàkk. Ndax it comme ñu ne ay ndaw lañ, te ndaw yi dafa bëgg lu muy dugg mu nekk lu leer, am loo xam ne suba wala gannaaw ëllëg du ne lii wala laa. Maanaam bi ñu ci dugg daal ñun ñëpp dañoo jaayante. Kenn ku nekk tamit ne lii ak lii ak lii. Boobu sax daanaka poste soog yooyu taxawul woon. Ñu ne léegi nan la ñuy fexe daal ba liggéey bi dox fii ci Mauritanie. Ñu jaayante, kenn ku nekk ñëw, ñu indi seeni xalaat, ñu commencé. Foofu daal la commencé. Mu nekk tamit liggéey boo xam ne vraiment dañ ko bëgg, ndax it képp koo xam ne gis nga Serigne Touba ni mu bëggee woon, maanaam ni mu bëggee Touba. Nga xam ne dafa jëloon léppam de jébbal ko yonent, waaye bëgg tamit Touba, di ñaanal ñi dëkk Touba, di ñaanal tamit lépp loo xam ne maanaam Kuy ñaanal bay ñaanal njanaaw yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di wax yëm yoo xam ne da nga naan man bi damay jox ba mu jaam naan Serigne Touba ni mu doon réaliser ak li mu xalaatoon. Dem bay wax di ñaan ci ayu ndox, di ñaan ndox moo xam ne day dem di xam nga xam ne kii amoon na gis-gis.
Ndeysaan. Ah kay, ah kay.
Sëñ Ibrahima démb dafa wax loolu bu am solo, nga xam ne ñu nit fu ñu nekkee rek dañuy dund Serigne Touba.
Dëgg la.
Mu ne Serigne Touba boo koy xool ku maanaam ku sori woon gis-gis la, maanaam ci bu ñu wax ci maanaam ku gis vision bu sori la amoon ci àdduna ni muy doxee, ndax xam na ne lépp lépp day am ala kulli aali. Ci côté boobu ñu ñëw ñun ñëpp rek, soxna yi tamit dugg si ci vraiment, ku ci mel ne soxna Maguette Fall, nga xam ne au départ foofu lañ doon defee réunion bi, daayira bi, Serigne Saliou Diop, ñoom ñëpp ñu ànd nekk tamit liggéey boo xam ne kenn ku nekk rek sa jëmm ji, jëmmi Serigne Touba rek nga ciy xool.
Macha Allah.
Ndax Serigne Touba lim ñu def, lim ñu yare ak lim ñu jàngal mooy fu ñu mën a nekk liggéey bi sama liggéey la, jàppoo ci ngir Ibrahima Sarr, jàppoo ci ngir Bassirou Diop, jàppoo ci ngir Soxna Mbène, waaye da nga cee jàpp ngir jëmmam ji, ndax Serigne Touba moo woote.
Macha Allah.
Moo tax it macha allah côté boobu laay duggee ci kii bi. Wax dëgg fa yàlla mu nekk tamit loo xam ne ñun ñëpp ci kontaan ndax doon ci sawar.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Diop. Kon dégg nañ moom tam ni mu tàbbee ci liggéey bi, ñoo ko déggandoo. Xam naa dañuy bañ a guddal rek. Sëñ Ibrahima Sarr, dégg nañu tudd ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci mbooloo mi, mooy soxna Maguette Fall, soxna yi ngeen àndal ak góor yàlla yi.
Macha allah, macha allah.
Ginnaaw boo xamee ne dox nga ak liggéey bi, ñi nga wax dégg nañ ko jàpp ci, nan ngeen def pour mën a taxawal nag barab bi, ndax gis nañ ne Touba Ca Kanam Mauritanie ndax am na bureau?
Waaw kay, foofu dinaa fi dolli ab nuyoo. Sëñ Saliou Diop jàmbaar loolu, am na tawfeex ju rëy, ndax ñun même bi ñu yoree liggéey bi foofu ci Mauritanie, maanaam li ñu naan yor rosi ak bolog yi, li yàlla def rek xel yu ne ñoo ñi bokk lu ñu bëgg rek dañuy gisante. Sëñ Saliou commencé woon na def dayra, maanaam dayra boo xam ne sax dayra Touba ci kanam rek lañ ko tuddee. Nga xam ne dañuy daje bu ngoon jotee, bu yaakaar naa sax la 5 lañ ko doon def, dañuy daje seen kër utu xasida di jàng, dajale def seen cotisation def ko ci kees pour Touba ci kanam.
Pour Touba Ca Kanam.
Te boobu maanaam xamaguñu sax, yëgaguñu ne Touba ci kanam am na ko fi nekk.
Allahu akbar.
Lu doy war, te lii ma lay wax nii, nii mu amee foofu noonu la amee Nouadhibou. Naaj ñëw ñu commencé ko ba yàlla dogal ci biir liggéey bi, bi ñuy waxtaan ba tudd Touba ci kanam, ay mbokki taalib na leen ah Touba ci kanam ndax xam ngeen ko ñuy wax Ibrahima Sarr? Ñu leen wax, ñu ne xam ngeen ne moo yor Touba ci kanam ci ca Mauritanie, moo yor rosi yi, moo yor blog yi, te yéen bokk nekk Nouakchott.
Mauritanie.
Wallahi al-azim ñu daal di def am bis ñu woo ma expliqué ma ne ah loolu de moom daa mel ni benn la. Biñ ñëwee ñu daal di ñëw seet si ma, man leen sax est-ce que du ma ñëw, ñu ne ma déet bàyyi ñu ñëw. Foofu laay jaar di nuyu yaa Maguette Fall, sa waajur la ci man, doon jàmbaar lool ci jigéen ñi. Moo ànd ak moom ak sëñ Saliou Diop, ñu daal di ànd ñëw fekk ma kër ga, ñu daal di waxtaan, ma daal di jël génne blog yi leen tey daal ne ah yéen de day mel ni kon da ngeen maa dimbali si, ndax man de li ma ko yore léegi fi ma mën yëpp maa ngi fay def, waaye lii de ci yéen laa ko jot a déggee. Ñu daal ne kon bis ni ki tey dañoo bëgg ñu daal di ànd ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Noonu ñu daal di soobu sak la 5, ñu daal di ànd dem seen kër toog waxtaan, daal di jàng xasida, dajale fa def ay cotisation. Ci nii ñu daal di ànd rek noonu ñu ko defee. Góor jigéen ñi daal di commencé, waaye boobu commencé wuñu sax ne dañuy installé bureau. Boobu duggun ci yooyu sax, ndax dajale fexe ba taalib yi yëg ko ba pare.
Dajale rek fexe ba taalibe yi bokk ci liggéey bi.
Ci loolu lañ nekkoon. Ñu commencé ko ci kër, commencé ko nag ay déplacement nag dem ci daayira yi, waaye comme ni ma la ko waxee, dañoo dem ci ñi nga xam ne ñooy fédération Cheikhul Khadim bi.
Ndeysaan.
Jamono jooju bu fekkee juumuma am na jëw nañu fi nekkoon, waaye dem nañ ci waxtaan ci ak ñoom.
Foofu sax yaakaar naa mooy yóbbaale laaju. Xam nga liggéey bi ñaare wax nga ne sëñ bi nee na ndolom la sëñ Muntaxa, kon ku ne ci ñun am na ci loo nekkoon. Ci biir loolu dafa mel ni am ngeen wàccuwaay ci biir réew ma lu jiitu Touba Ca Kanam di ñëw. Seen diggante ak daayira yi ak fédération yi nan la demee?
Alhamdulilah, loolu laa la bëggoon wax. Xam nga bu ñu nee fédération Cheikhul Khadim, yàlla dogal na ci jamono jooju yëpp itam amul benn fédération bu fa nekkoon te bokkuma man ci biir mbooloo mi, maanaam ci biir fédération bi.
Ci yow ca nga bokk
Waa li ñu naan ndombo tànk yor naa ko ci fédération ci boppam.
ci fédération bi. Macha Allah.
Yor naa, bokk naa ci ñi bokk ci relation extérieure.
Yan ak yan nga ci mën a limal bokk yi seetaan tey?
Waaw kay, boo xoolee relation extérieure, bokk naa ci ñi yore fédération bi ci relation extérieure.
Macha Allah.
Dem nañu ba Vice président fédération. Ba kon loolu leneen la.
Numéro 2.
Maa ngi fii lay jaare dina nuyu sëñ Madiop Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi.
Ñu ngi koy ziar.
Ma topp ci ginnaawam. Ci biir liggéey bi, boo xoolee liggéey yu bari ci biir dëkk bi, commission lu xew ci biir Mauritanie. Commission yi nga xam ne ñooy doxal yëf yi, dañu ma cay boole. Xam nga maa ngi fiy jaare di waxee Sarsara. Bis bu mag boobu nga xam ne mooy am ci Mauritanie toujours.
Kay.
At mi passé, man lañ jiital ci mbirum ñi yore transport.
Muy Sarsara.
Muy Sarsara.
Ñu ngi ziar bu baax soxna Maay Samba Mbacke Abdou Kafe ak ñi àndal ci liggéey.
Ak ñi àndal ñëpp. Bu dee ci biir Mauritanie itam, daayira bi ñuy wax Safinatul Amaan, mooy ñi nga xam ne ñooy jëlee taalibe yi Mauritanie di leen indi ci événement yi am fii. Man maa doon seen coordonnateur.
Macha Allah.
Alhamdulilah, daayira Serigne Mbacke Madina bi nga xam ne moo foofu laa bokk, ci Daaru Xudoos. Man maay jëwriñ ji.
Macha Allah, macha Allah.
Kon donc façon yooyu.
Macha Allah.
Te noonu mu lawee, noonu la lawee ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi. Mu la tuddoon sëñ Matu, sëñ Mortala Mbeng, lim ci bokk doo ko mën a wax.
Macha Allah.
Sëñ Amsa Sylla mu nga xam ne moom lañ def président d'honneur. Bu ñu la tuddoon tey, kenn mënu koo, bépp daayira day mel ni foofu la bokk.
Macha Allah.
Loolu itam ndimbal la. Loolu ndimbalul Yàlla xëy na bu Yàlla jagleel Mauritanie. Loolu moo tax liggéey bi méttiwut lool. Bi ñu demee, ndax bu ñu yëgee ne Ibrahima Sarr moo ko jiite, moo ko yore, ñu bëri itam.
Fekk xam nañ ko, xam doxalinam lu jiitu.
Loolu moom seenu mbaax la. Xëy na sax da nga gis koo xam ne sax day moo la gën ci lépp. Bu dee jub moo la gën a jub, bu dee yaru moo la gën a yaru, bu dee jàng moo la gën a jàng, bu dee baax moo la gën a baax. Waaye moom day bàyyi loolu lépp, yow fab cër bi jox la ko, ne la xëy na yow yaa ma gën a jub wala yaa ma gën a baax. Loolu doy waar la. Loolu nag xam naa sens la ci daal lu Yàlla nar a def. Lu Yàlla nar a def moo tax alhamdulilah ci biir liggéey bi, bi ñu koy def moom, jafe-jafe boobu amuñu ko. Daayira bu ñu dem rek wax leen ko ci mandarga bi sax, da nga doon gis noonu bi ñuy door commencé, dañ daa dem ci daayira yi jox leen ay bolok, dem ci beneen daayira jox leen bolok. Façon boobu yëpp xool nañ ko. Demaat ci ay koñ yi, maanaam fi ñuy naan ay Non, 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 wax dëgg Yàlla foofu.
Boobu ndax yëf yaa ngi gaaw? Dese woon nañ ko dégg daal.
Maanaam amoon na sax résultat. Waaye par rapport ak ñun li ñu xalaat ne fi leen war a yegg, ndax Mauritanie mooy dëkk bi nga xam ne mu ëpp ay Sénégalais ci àdduna bi. Ndax xam nga loolu?
Loolu moom day loolu leer moom.
Gëstu ko bis ni ki tey. Diaspora bi yëpp Mauritanie ci ëpp Sénégalais. Loolu nag boo ko déggee, li nga ciy déggee mooy kon moo ëpp ay Murid.
Ok.
Alors am na loo ko déggee.
Waaw.
Man dëkk bu ñu ne ma rek moo ëpp ay Sénégalais, damaa jàpp ne moo ëpp Murid.
Moo ëpp murid.
Ah, kon alhamdulilah, kon diaspora bi, loolu moo tax Mauritanie, ñun suñu gis-gis, jàppoon nañ ne fii ñu toll war na ko ëpp. Ñu toogaat ne kon nañu xool beneen solution. Comme dañuy daayira ci kër, li ñuy am xeeb nan ko, ñu yaatal ko ci mbedd yi, xeeb nan ko, ñu dem di ko jox daayira yi, xeeb nan ko. Léegi lu war a jëf, ñu waxtaan waxtaan ba ne dañoo jàpp ne dañoo war a def caravane.
Caravane.
Weer wu dee nu jaayante suñu bopp, bu doon ñaari fan ñun ñëpp nu am ñu jaayante. Dëgg Yàlla loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Xale yi ci jigéen ñi ci góor ñi jaayante ne weer wu dee danañ bàyyi ñaari fan yoo xam ne dañuy bàyyi suñu liggéey. Ku ne la doon liggéey da nga koy bàyyi complètement. Di ci xëy di ci gont ba ñaari fan yi jeex. Loolu andi nañu résultat bu am solo bi ngeen di wax yëpp. Loolu moo ñu gondal. Dañu am, maa ngi fàttaliku daañu am ñaari oto yoo xam wala ñeenti oto yoo xam ne nit ñi dañuy jëm gauche, ñu jëm droite, ñu jëm kanam, ñu jëm ginnaaw. Ñu takk rajo yi di wër dëkk bi.
Ci ban at ngeen tàmbali woon loolu?
Loolu moo ko seet, yaa ngi koy, ñu ngi ko commencé ci 2019 jàpp 2020.
2019, 2020.
Waaw, loolu am na solo lool. Nga xam ne bu ñu wàccee ci bés bi, bu ñu wàccee ñun ñëpp ba ñëw ba def calcul, bu ñu xoolee li ñu am, maanaam am na versement boo xam ne bu ñu ko defee at mi yëpp, li ñu amoon ci ginnaaw at mi yëpp ci benn mois Benn mois am nañ ko.
Benn bis ngeen ko am. Allahu akbar, allahu akbar.
Ñu ne ah, kon nag léegi dafay mel ni lii mooy yoon wi.
Sëñ Ibrahima Sarr, dafa mel ni lii mooy yoon wi, foofu ngay teg sa loxo. Mu mel ni ñun ñu doon gëstu yëpp nag aw yoon lañ doon wut. Mboolem yi ñu seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi, Mauritanie am na yoon wu am solo wu ñu xàll, muy lii di caravane. Gis ngeen li mu wax, benn yoon bi ñu ko njëkk a def, li ñu amoon ci at mi weesu yëpp ci benn bis lañ ko am. Kon loolu lu am solo la, te it dafa am yeneen effet yu am solo yu muy def ci liggéey bi. Dañuy ñëwaat ci sëñ Bassirou Diop. Sëñ Bassirou, dégg nañ li fi sëñ Ibrahima Sarr leeral, te mu mel ni yéen a ko ànd. Ci biir loolu, nan la communication yi doxee ci diwaanu Mauritanie?
Waaw, Touba ca kanam moom, comme niñ koy waxee, moom dafa am communication boppam déjà.
Ah kay.
Boo xam ne ni nga koy seetaane fii ci sa téléphone wala ci télé bi, noonu nga koy seetaane ci àdduna bi yëpp. Ndax turu Touba ci kanam ñëpp dégg nañ ko. Waaye ñun it am na tu loo xam ne ku def nañ, ndax bi ñu toogee tamit dañuy toog sëñ Ibrahima tamit, moom it dañ koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne am na ko. Xalaat ne mbir lu mu mën a nekk, il faut ñu am cër yoo xam ne dañ koy jeex.
Ci lañ ko xalaate, wut secrétaire général, wut massification, wut communication. Ma nga xam ne man maa ko yore. Communication bi noonu rek la, ndax yaakaar naa ne boo takkee say rajo déjà teg son Touba ca kanam bi, foo wër rek loolu communication la. Waaw, foofu lañ ko commencé. Fu ñu wër Ah yéen dëkk li maa ngi leen doon wër, maanaam xëy di mel na ko gis.
Macha Allah.
Da ngay am na jamono yoo xam bu ñu naan wër, da ngay gis xam ne dañuy seen dawal oto wala mu ñuy dàq ngir ñëw dagg Touba ci kanam.
Allahu akbar.
Commencement bi. Ñuy dem, bu ñu ko defee tamit dañu commencé ubbi ay groupe par WhatsApp. Fekk na boobu am na groupe, mais ñu bu ñu ñëwee tamit suñu am bi ñu commencé dañu am benn liste. Maa ngi fàttaliku liste, benn registre bu ma yor, nga xam ne premier jour yi ku ma daggal damay jël sa numéro téléphone.
Ndeysaan.
Damay jël sa tur, bind sa numéro téléphone. Ku ma daggal damay jël sa, parce que même Touba loolu lañ la wax, ku ma jël def ko. Bu ma ñëwee nag di la Di ajouté ci groupe bi.
Enregistré ko.
Maanaam di ajouté, di ajouté, di ajouté, di ajouté. Déjà yaa ngi commencé def jikko, parce que boo dugalee ci groupe bi rek, boo communiqué ñëpp a koy déggandoo.
Macha Allah.
Mooy Mooy jumtukaay bi di WhatsApp.
Macha Allah.
Dafa nekk loo xam ne dafa mel ne daal Serigne Touba lañ ko defal. Nga xam ne boo waxandoo maanaam lu mat 250 personnes, léegi sax yokk nañ ko ba ñaata nit ñooy dugg ci WhatsApp. Foofu lañ commencé. Nga xam ne ñaare ku ci bu ñu toogee sax weer gisuñu, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, dañuy ah yéen gën naa leen a gis de nanga nga xam ne maanaam wër Touba ci kanam obligation la si ñun. Maanaam bu ñu toogee weer wu ñu warut, nit ñi ñoo ñuy naan lu tax waru leen, lu tax waru leen, lu tax waru leen. Mu nekk tamit loo xam ne vraiment lu am solo la. Waaye comme ni ñu ko waxee, mbirum Serigne Touba, dama jàpp ne comme ñun ba léegi atteindre guñ objectif bi, ndax bu ñu waxee dëgg-dëgg rek mooy yéen ñi nekk ci wàllu communication, kilifa yi, 2 millions murid la ñu soxla. Objectif yaakaar naa mooy loolu.
Mooy loolu, waaw.
Te yaakaar naa ne que moo tax ba léegi communication bi chaque jour saa bu ñu xëyee dañ cee war a jox di ci def. Moo tax lii li ñu def ñu koy xeeb saa su nekk. Saa su nekk lu ñu def ci communication dañ koy xeeb di ko gën a yokk pour que mbokki taalibe yi nga xam ne comme ni ñu koy waxee Nouadhibou noonu, sëñ Ibrahima dugg na ci léegi, sëñ Assane Babou, départ bi nekku foofu ndax booba amuñu woon ku ñu fa nekkal. Waaye comme Serigne Touba moom mooy tànn ñu koy liggéeyal, Serigne Assane dafa jékki-jékki volontaire ne moom dafa bëgg liggéey ci Touba ci kanam, moom dafay yëngutu ci wàllu ci géej gi lay yëngutu, ci tefes gi. Foofu lañ def ñoom it di laaj. Xam nga ku mel noonu mooy ku jub la.
Macha Allah.
Koo xam ne laaj na ca joxewul benn justification au départ, ñu koy jox te yorul si yorul dara. Bi mu laajte nag di woote, bi wootee ci biiram ñu ne ah yow kat yaa ngi Mauritanie, te Mauritanie sëñ Ibrahima Sarr moo fa nekk, kon lu tax du ngeen boole liggéey bi? Ci la contacté sëñ Ibrahima.
Macha Allah.
Ñu de ñu ne ñu dem samp ko, dëgëral ko ba Yàlla dogal mu def noonu. Te noonu tamit lañ ko bëgg a defee tamit ci yeneen dëkk yi. Ndax Mauritanie tamit dafa yaatu, am na yeneen dëkk yoo xam ne liggéey ba àggagu fa wala kiiwagu fa noonu, waaye bëgg nañ incha allahu rabbi ci sunu bëgg-bëgg mu àgg fa ba lépp na ko Nouadhibou bu defee yeneen dëkk yi tamit da ko fa defee incha allahu rabbi.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Diop, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen lu am solo li nga xam ne wax na ko ci fànnu communication. Ma fàttali leen ne moom membre sous commission communication bu diaspora bi la, te def na fa ay at ñu ànd ak moom liggéey boobu nga xam ne moo yore communication bu Mauritanie, ànd ko ak soxna Ndey Saliou, muy soxna Ndey Fall, ànd ko ak moom soxna Ndey Diop.
Soxna Ndey Saliou.
Soxna Ndey Saliou, soxna Ndey Saliou moom la àndal liggéey boobu di ci def liggéey bu am solo. Kon léegi gis nañu ne Touba ca kanam Mauritanie teg na bureau, am na coordonnateur général muy sëñ Ibrahima Sarr. Dinañ ci ñëw mu ñu mën noo leeral ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Dèjà yow yaa yore wàllu communication bi. Kon mu mel ni yéen doon def lu am solo. Ku ngeen jaay carte, bind turam, ajouté ko ci groupe bi, muy système boo xam ne ñi dugg ñëpp li ci ëpp foofu la ñuy jaaree. Lépp luy xabaar ngeen ko fay jaare, te wax dëgg Yàlla ngeen xereñ lool ci wàllu communication. Kon ba tey loolu rek ñi ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi, Mauritanie def na système bu am solo ci wàllu communication. Dañuy ñëwaat ci sëñ Ibrahima Sarr. Sëñ Ibrahima, ginnaaw boo xamee ne gis nañ ne yéen ñëpp da ngeen a nekkoon ñu yëngu ci daayira yi ak kuréel yi, tey Mauritanie versement day def 2 weer versé wala day def 3 weer versé wala chaque fin de mois lay versé? Nan la Mauritanie defee seen versement?
Waaw kay, laaj nga laaj bu am solo. Mauritanie bi liggéey bi comme fu ma jaar léegi, bi liggéey bi commencé noonu. Xam nga loolu boo ko déggee mooy xaalis dina ñëw. Te ñun Yàlla dimbali na ñun, dafa am ci côté bu ñuy liggéey mooy wàllu transport diggante Sénégal ak Mauritanie. Kon léegi parce que Mauritanie day foo ñoo xam ne bokkut ak Sénégal xaalis, maanaam ñun yoruñu CFA. Maanaam ugu yi nga yor ba pare da nga koy wecce ko, ugu nga yor da nga koy wecce ko, bu dee da nga koy dugal day metti. Transfert yi day xaw a day seer. Parce que kii bi toujours day manqué lu bëree bëri. Ndax exemple bu ma la joxe waa Mauritanie dañu xam li ma wax, am na jamono 600 ugu bi ñu ko def sax 600 ugu la ñu def, ndax booba ba ñu ko 2018 boobu. 600 ugu 1000 francs, 1000 francs la net la.
600 ugu mooy 1000 francs.
1000 francs.
Dem na ba ay jamono 600 écu bi jegetu 1000 francs, te les communication boobu jàlloon na ba pare.
Bañ xas wax ne 600 guwe la Mënatoo ko yokk.
Bañ xas jàpp ne 600 ugi la war a doon. Mënutoo ko yokkaat. Xam nga loolu kon jafe-jafe dina am boo ko boolee ak bëgg wecceku.
Waaw.
Bëgg ko wecceku, kon li manqué dana bari. Loolu xawoon nañu kii, ñu ne léegi kon ni ñuy def mooy da ngay wecceku rek téye xaalis bi. Bu ñu téyee, bu Ibrahima Sarr ñoom di dem, wala si mun Njaay, wala ñoom Mortala Mbeng, bu ñuy dem, nga xam ne chaque weer wala ñaari weer dañuy dem Touba, bu ñuy dem yóbbaale ko.
Am du fay frais.
Parce que Waaw, du fay frais. Loolu lañ jublu, maanaam bañ a fay frais. Loolu moo tax nga doon gis ñaari weer, léeg-léeg nga gis sax ñaari weer bu tegaloo ñu indi. Ndax boobu day fekk Ibrahima Sarr di ñëw wala Mortala di ñëw, ñu jébla ko. Noonu la doon def ba ci jamono ji nga xamee ne maa ngi koy fàttaliku ci lii fi am ci jamono ji ci ginnaaw, mooy mbas mi. Yëf yi tëjoon na lu yàgg, xam nga. Jamono jooju ci la versement yi.
Boobu nan ngeen doon def?
Waaw, boobu ii boobu day mel ni li may wax Sëriñ Tuubaa rek, man dafa maa gën a yéem. Man dama gis résultat bi nu gën a am ci Touba ci kanam ci mbas mi la.
Allahu akbar.
Wallahi lancim, te gëstu li ma la wax. Maanaam période mbas mi dëgg dëgg dëgg. Période boobu la Touba ci kanam Mauritanie ëpp versement. Pourtant dañ daa wër.
Ci biir mbas mi.
Dañ ci biir mbas mi wër nañu.
Allahu akbar.
Lu doy waar nga xam ne kenn mënu ko nettali, nga xam ne ñiy liggéey seen liggéey bopp sax wala di liggéey si état sax ñi muñ ko.
Ce
Dañ ko doon def, wallahi lancim, dañuy wër, nga xam ne boobu dañ naan bu leen dem ci nit ñi, bu leen def nangam, mais gars yi dañuy walanteer ñoo leen dem dara, dañuy tag, dañuy sàmmonteeg nag yi nga xam ne moom la Waaye li ci des nag dañuy bàyyi Waaw, dañuy yor masque, yor tax suñuy kii, di raxasu, taxawaay, dañuy dugg ci biir place yi, nga xam ne résultat yi ñu ci am, nga xam ne boobu da ngay jàpp ne économiquement nit ñi liggéeyatuñu, waaye nit ñi keroog la ñu gën a jaaju.
Mesures yi ñu waxoon. masque yor. Di raxasu seen loxo.
Ñoom dañuy yëg ne fii la ñu wane ne Sëñ Tuubaa jar na leen.
Allahu akbar.
Wallaay nasim, yàlla xam na ko. Ci boobu nag la versement yi xaw a nekk ay léeg-léeg 3 mois, léeg-léeg 4 mois, ndax ku am occasion, am autorisation ñëw.
Mën a ñëw.
Mën ko indi. Ku ko amul tam il faut ñu téye ko ba yàlla dogal loolu.
Doo ko mën a yóbbu.
Ci la yàlla dogal nag ba diggante boobu. Am na diggante boo xam ne maanaam at mi sax muy 2022 bi, xam nga xaw na retard. Xaw na retard, yaakaar naa boo xool benn versement lañ ci def, yaakaar naa moo jumut ay 3 millions et quelque.
Après dinañ ñëw sax ci loolu. 2022 boobu moom dafay nekk leneen yi boppam.
Leneen waaw.
Mais tey suñ bëggoon xam, sëñ Ibrahima Sarr, bureau bu Mauritanie, ginnaaw bi ngeen dajee ba dénkaane liggéey yi, dégg naa ci tudd fi léegi communication, secrétaire ak massification, soxna yeeg yooyu, nan ngeen ko tëralee?
Waaw, ni ñu ko tëralee mooy dañoo daje. Li ma wax itam du kenn moo jóg ne da ngay samp bureau, déedéet. Dañoo woo mbooloom yëpp ñi nga xam ne ñoo am volontaire nekk ci Touba ci kanam, ñu wala ne leen ay li yéwén kat, mbooloo bu ñu dajee di dox ci dara, faw ñu am nit ñi lu ñu leen jox, ku ne xam lu mu yor. Ndax mënuñu ànd rek ci pëccëxoo. Wala kon dina metti. Ndax am na ñu bëri bu ñu leen joxut poste yooyu ñu yore ko, dañuy jàpp ne Ibrahima Sarr moo war a def Moo war a yor lépp.
Yor lépp.
Te loolu kenn mënu ko.
Déedéet, déedéet.
Ñu dajee waxtaan ñu ñëpp, ñu ne ah, léegi kat il faut ñu xool coordonnateur déjà am na ba pare.
Muy sëñ Ibrahima Sarr.
Mooy sëñ Ibrahima Sarr, loolu leer na. Mais nag nañ xool mbooloo mi, ñu ne waaw, kon de charte de communication ñu juboo, ñu ci bëri daal ne ña kon Basirou Diop. Parce que gis nañ ne xale bu bëgg liggéey bi la.
Bassirou Diop.
Ku am jàmbaar la, wax dëgg yàlla, ci liggéey bi bëgg na ko lool. Te itam communication boobu mu yore nekkul ne sax fii dong la ko yor. Bëri na ci yeneen i, comme ni ma ko waxee léegi, yeneen i jataay wala yeneen i kuréel yoo xam ne loolu la fa yor. Kon day mel ni xelam màcc na ci yooyu. Ñu ne trésorier général, maa ngi ci jaare dina suñu Mortala Mbeng, ni ko yàlla bindee, nga xam ne ku dëgër la ci mbirum xaalis.
Kay
Ñu ne kon nañ ko jox. Noonu la demee ba ci soxna yi, soxna Maguette Fall, nga xam ne moo jëkk a doon jigéen nga xam ne moo gën a walanteeru ngir liggéey bi. Mu jiite ko, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ci ginnaaw si bi ci la yàlla dogal liggéeyam moo mu xat lool sax. Ba xëy na yéene jim ci am sax yàlla xam na ne mënu ko.
Ndeysaan.
Ñu waxtaan ak moom rek daal di ko mu ànd ak soxna yi. Waaye ñu jiital soxna Mbenn Thiaw.
Soxna Mbenn Thiaw.
Mu jiite jigéen ñi. Secrétaire général bi itam am na ko ñuy wax Sëñ Baaba. Sëñ Baaba moo ko moom la jëkk a joon mu yor secrétaire général, waaye xam nga bitim réew moo mel noonu, maanaam nit ñi duñ toog benn place.
Dëgg la.
Nit ñi duñ toog benn place. Ba Sëñ Baaba yàlla dogal mu tukki. Mu ngi ñaan fa mu nekk di fa liggéey Sëñ Tuubaa, moom it yàlla na ko fa yàlla dëgëral te may ko fa wërsëg ba mu mën a liggéey Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Bi mu demee nag ba ñu toogaat ab diir, ci la ñu wax ndax soxna Anta Rasul moo toppoon ci moom. Doon ko jàppale. Ñu daal di ko continuer, moom mu yore poste boobu. Noonu la demee ba ci li ñu naan massification. Sëñ Bara Sylla mu ñu fi jaar ko nuyu, jàmbaar la. Daa doon koo xam ne moom day liggéey ci wàllu ñiy wër di jaay. Yàlla dogal côté bu mu féete ñu bëri xam nañ ko.
Kon loolu de liggéeyam day xaw a niroo ak massifié. Ñu ne kon moom yellu na ci, ndax koo xam ne nii bu xëyee dëkk bi mën na ko wër, mën na ci wër lu baree baree bari. Maanaam semaine bi mën na wër Mauritanie gépp. Buy demee ak kàddoom, dem ak mandargam Touba ci kanam, dana yokk liggéey bi. Loolu itam gis nañ ci résultat bu baax a baax a baax ci côté organisation.
Macha Allah.
Xam nga yéen a ngi fàttaliku sëriñ ku ñuy wax Maam Cheikh Faye. Waaye comme li mu wax rek, Mauritanie nit ñi tooguñu benn place ndax diaspora la. Nit ñi dañuy dem di dellu si. Maam Cheikh Faye itam ñu ngi koy jaar di ko nuyu. Ci diggante boobu ci la nekkoon di ci liggéey liggéey bu am solo ba Yàlla dogal nag mu dellu si waat Sénégal. Bi mu dellu si waat itam, poste boobu ñu ngi ko darajaale ba léegi, waaye am na ku ko remplacé. Nga xam ne moo toppoon ci moom.
Nu mu tudd?
Sëriñ Mamour Sarr, ñoom ñoo ko ànd ci liggéey organisation boobu.
Mamour Sarr.
Waaw, ñoom ñoo àndoon ci liggéey boobu. Waaye nag liggéey bi yëpp ni nga koy gis noonu, kenn du bàyyi sa morom ak poste. Ndax fi mu toll léeg-léeg nga gis Mortala mu nekk loo xam ne leer na ko ne lii du wàllu trésorier général.
Ndeysaan.
Day dem organisation, day dem massification, day dem massifier, day def leen, day def leen. Ibrahima Sarr sax léeg-léeg mu def loo xam ne ni du wàllu coordonnateur, waaye nag loolu da ngay walanteer su bopp ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Du ma ko bàyyi ak kenn.
Macha Allah.
Basiru muy dee nekk loo xam ne ni du wàllu communication. Bara si la moom doon de léeg-léeg mu dugg ci loo xam ne ni organisation ko war a def.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Sarr, xam naa mel na ni ñu ngi ci wet gu mujj gi, ndax yaakaar naa ne ñu ngi may signalé ne waxtu bi li ci des baratul. Mu mel ni kon gis nañ ne Mauritanie versement du nekk ne vert bu dee lay doon. Sabab bi it mooy xaalis day yéeg waaye day wàcc, léeg-léeg day daanu. Te am na ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy ñëw Sénégal, bu ñu ñëw mën nañ ko indiwaale, duñu fay non seulement weccet bu bon bi du leen affecté, waaye tam duñ ci fay benn luy niroog ay taxes ak yu mel noonu. Loolu kon muy loo am solo. Gis nañu ne am nañu bureau, muy bureau bu am solo boo xam ne coordonnateur bi mooy sëñ Ibrahima Sarr, ki nga xam ne mooy coordonnatrice bi moom mooy soxna Mbène Thiaw. Amoon nañ soxna Maguette Fall mu nekk fi, waaye léegi loxo moom moo xaw a xat. Waaye tam ñu am ki nga xam ne moom moo di kii yore wàllu massification bi muy sëñ Bara Sylla. Bu dee secrétaire bi soxna Anta Rasoul moom moo ko yore. Bu dee li nga xam ne moom mooy communication sëñ Bassirou Diop, organisation ñu am sëñ Mama Sarr. Dañu ñëwaat rek sëñ Bassirou Diop. Sëñ Bassirou, gis nañu ne liggéey bi Touba ca kanam mi ngi dox jëm ci 2 millions de mourides, wax nañ ko.
Waaw.
Waaye ba léegi rek ñu ngi naan 7 jàpp 8% la ñu am.
Waaw.
Ci diiru 2021 jàpp 2000, ci diiru 2018 ba 2021, nga xam ne 3 jàpp 4 at yooyu la Touba ca kanam nekk Mauritanie.
Waaw.
Ndax bu ñu doon xayma ci wàllu koppar liñ fa dugal, ndax bari na wala des na?
Waaw, li ñu fa dugal ci wàllu koppar bëri na, ndax boo xoolee suñ premier ci ba mu fay door a dugg.
Waaw.
Mois bi liñ njëkk a versé 300 000 la.
300 000 ci année 2018 bi.
300 000 ci année 2018 bi.
Waaw.
Waaye lu ko jot a jàll, yaakaar naa buñ koy xayma ndey war na toll ci ay 20 25 millions wala 24 yooyu à peu près.
24 jàpp 25 millions.
Waaw, 25 millions boo koy xayma.
Liggéey nañ ko 2018 ba.
2000, waaw, daaw ak li fa jot a jàll yëpp mooy comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek. Nee na Serigne Touba xamul crise. Serigne Touba xamul marché bu neex ak bu naqari.
Ndeysaan.
Murid yi li ñu xam mooy bu Serigne Touba laajee ñu joxe. Waaye nag comme ni ñu koy waxee mooy ni ñu koy laaj mooy système bi ñu defoon rek ci côté boobu. Ak it communication beneen bi tamit dinaa ci wax lu am solo te Touba ci kanam dañu ci mas a jàppale. Ñu ci nuyu bu baax Serigne Abdoul Fatah Gueye bi nga xam ne moom moo nekk président Touba ca kanam te yoroon communication ay jamono à l'époque. Di ci def liggéey bu am solo. Slogan bi mooy laaj lu ñëpp di mën di ko def tamit fu ñëpp di gis. Jàpp naa ne Touba ca kanam comme ni ñu koy waxee ñaare bu fekkee ne am nga, ndax loolu mënul ñàkk, mooy parfois critique mënul ñàkk, ndax doomu aadama dañ ko bindaale ak critique ci lu mu xamul. Waaye bu ñu la critiquer nga indi ay résultats, indi ne man li ma leen laajoon fii laa ko def. Te ñoom ni ñu koy defee rek ci lépp tamit dafay jëm ci wàllu communication ak leeral. Mooy dañuy ànd bu ñuy jëblu si daayira bu ñuy jëblu si liggéey Touba ci kanam. Benn bi sax suñu Xaadim Juuf mu koy wax. Ne ma naan ma ni ngeen ni vidéo xaalis bi nii du ko wàññi wóorul, maanaam ci affaire sécurité. Nga xam ne bu ñuy ñëw dañ koy vidéo, nga xam ne loolu lañ mës a def ba léegi dañ koy def.
Ndeysaan, sécurité, waaw.
Dañuy ñëw bëgg a wàññi xaalis bi noonu pour wane nit ñi indil nañ leen bu ñu paree tamit aussi indi nañ ko ba pare te mi ngi nii.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Li ngeen ñu joxoon indi nañ ko ba mu egsi fii.
Xam nga Touba ci kanam noonu lay dox, ndax weer wu dee wu nekk ñoom dinañ def bilan bi, li waa Mauritanie indi, li waa Maroc yi indi, li waa Gambie indi, li waa Italie indi, lañ koy def. Mais ñun dama ne bu ñu indee ñooy defal suñu bopp communication ci sur les cent ñëpp ak même bu ma ñëwee bu ma ñëw vidéo la ñuy def, génne aussi dugal ko ci groupe bi, sëñ Ibrahima di compter wala Mortal di compter ba mu mat, ñu door ko joxe ne lii lañ def.
Allahu akbar.
Te loolu lépp tamit du caagee ni àdduna nit ñi dañoo amul ci ñun confiance, mais ni àdduna sosoo ak ni mu baaxoo dafa laaj képp koo xam ne yaa ngi def dara mooy nga leeral, di ko leeral, di ko saytu, Su ko defee ña nga leen ña la joxoon xam ne liggéey bi ndax joxuñu la, Serigne Touba la ñu jox.
Dëgg la.
Léegi nag buñ boo leen joxee, yow ki la jox jox nga ko reçu, waaye teewul boo ñëwee di jëbbali si waat da nga ko koy vidéo waat. Ñu lay waxal tamit nañ commencé liggéey ba lépp tamit jaayante la. Bu ñu wër Touba ca kanam duñ ci laal ndox bi gën a tuuti, duñ ko ci génne. Bu ñu ñëw di laaj Touba ci kanam, ki ñu jox 10 dërëm, ki ñu jox 20 dërëm, dañ koy dugal ci saako bi. Ndax dañoo amoon pas-pasum ne ki yor 10 dërëm bëggoon naa joxe 500 waaye mënul joxe 600 wala 1000 francs, mais moment boobu xëy na loolu la yore, ñu defal ko ci mbuus gi. Bu ñu ko génnee rek dañ ko trahir. Moo tax bu ñu ñëwee noonu lañ koy compter indi jébbale ko noonu. Mu nekk tamit loo xam ne vraiment jëwriñ ji tamit daf ñu ci yar. Moo tax dañ koy sant ci côté boobu. Xam naa da mooy may benn parenthèse rek ma sant ko, ndax it liggéeykatu Serigne Touba dama jàpp ne dañ ko war di sagal, dañ ko war di wane.
Ah kay.
Ndax xëy na bu fekkee loolu moom amuñu ku mel nii, mën naa am lu ñu def tax it foo loo fi mën di gis rek, loo gis rek man léegi Wolof Njaay naan samp bu dëgër boo gis rek ba jiitoo jub.
Dëgg la.
Kon côté boobu ba ji ba jub mooy noonu la mel.
Waa tegale bu jëmee kaw ba jiitu daa jiitu daa wax. Dëgg la.
Te it nit la koo xam ne bu ñëwee bu sañoon ñëpp ay fes.
Ndeysaan.
Xam nga dafa am ñoo xam ne buñ jiitoo buñ jiitee ñoom kese ñooy bëgg a fes. Te fes googu Serigne Touba moo ñu ko jagleel.
Dëgg la.
Sëñ Bayten ñi lay dégg macha allah, te ba ngay ñëw ci liggéey bi ñëwoo woon pour ñu fes.
Ndeysaan. Yàlla seet na ko it.
Waaw, mais Serigne Touba mooy loolu, bonus la.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag képp ku liggéey Serigne Touba moo tax ma ne ñi nga xam ne Serigne Touba te waxoon ne képp koo xam dafa ñëw ngir koom mi ak zaahir si, ma jox la ko téye sama baatin.
Sëñ Bassirou, doguma la rek, mais li nga wax nii daf ma yóbbu ci man bi may tabbi ci liggéey bi. Xaadim Caan mii nga xam ne tey ñëpp jàpp nañ ne noo yarandoo màggandoo Touba ci kanam moo tax ma xam ko.
Ndeysaan, aywa jeex na.
Jëruñ sëñ Touba bi nekk Gàmbi di sëñ Pape Demba Diop moo jokkoo ak Xaadim Caan, mu ne ko dañ maa jox liggéey Touba ci kanam, ma fiy liggéey di dem di ñëw, te it ñi dëkk ci dëkk bi bokk ci daayira yi ñoo mën a yor liggéey bi.
Waaw.
Mu ne ko dinaa la boole ku ñuy wax Mbayteen, jox ko sama tur, turu Saliou Ngom, turu Aliou Tine ak Ibrahima Diop ak ku ñuy wax Am te Serekunda.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Bi ma Xaadim di woo mosuñoo gisante. Man ki ma tax a engagé ci liggéey bi nii, jëwriñ sëñ Touba ji nekk Gàmbi, man maa yor kàddoom, moo ko ne diw laa lay booleel, bu ngeen àndee liggéey bu ci kenn doon des moom lay doon.
Waaw, dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la.
Boobu fekk mosuñoo gisante man ak moom.
Mooy li may wax rek sëñ Mbaye, mooy sëñ Tuubaa maanaam 2017, maanaam 2 at ak 17 bu jotee dana am lu ñuy créé, te dana am meneen mbooloo moo xam ne dañ leen gis ci àdduna bi yépp, te liggéey bi rek la ñuy liggéey.
Mooy li nga doon wax mooy firndeel ne man xaw ma woon sax naa ci bokk. Damay dëggal li ngay wax rek.
Moo waral Touba ci kanam famille la. Am na ñoo xam ne ñu ngi déggante bay jëflante ci wàllu àdduna, te liggéey Touba ci kanam bi moo ko waral.
Dëgg la.
Waaye nag pas-pas bi li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba. Moo tax ña fay ñëw it amul kenn ku ñëw ci Touba ci kanam di fa jaayante di xalaat dara.
Dëgg la.
Yow looy defal Touba ci kanam ngay wax, waaye lu ma Touba ci kanam di defal moom doo ko xalaat. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit soññee la ci képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu nekk ndaw. Ndax xëy na sunu waajur yi, sunu maam yi lañ doon def ci Serigne Touba mënuñu ko def, ndax ñoom daanaka suba ak ngoon ak lépp lañ ko joxoon Serigne bi. Ñun nag dañuy jël lu tuuti di jox Serigne bi, maanaam waxtu wu gàtt la ñuy jël di ko jox. Kon 600, yaakaar naa 1000 francs CFA, 1000 francs buñ koy xalaat ci xaalis bariwul. Waaye dama jàpp ne kenn ku nekk ñun li ñu war a def rek mooy man maa war a matal 2 millions murid yi.
Macha allah.
Waaw, parce que objectif bi yëpp leer na la, te li ñu war a def dafa bëri bëri goo xam ne bu ñu kenn xalaat ne ah gars yi tabax nañ hôpital yi ba pare, tabax nañ nangam, des na. Liggéey bi dafay continuer, ndax ñun contrat bi ñuy jaayanteeg Serigne Touba mooy aslam nafsi la ñu wax.
Allahu akbar.
Waaw, kon nag maa ngi lancé waat foofu benn appel te xam ne liggéey Serigne Touba boo ko def yaa ngi ci assurance, yaa ngi ci assurance, yaa ngi ci lépp loo bëgg dana ñëw incha allahu rabbi.
Ndeysaan. Serigne Bassirou Diop, fi nga daan sa kàddu dafa am solo. Kuy liggéeyal Serigne Touba yaa ngi ci assurance, te lépp loo bëgg dina ñëw. Kon yàlla na sëñ bi defal ci barke Cheikh Khadim.
Amin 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 amin.
Sëñ Ibrahima Sarr, waxtu bi mel na ne xam naa ne sori na. Lan ngay dolleewaat a soññ bokku taalib yi nga xam ne ñoo féetee ci diwaanu Mauritanie, waaye lan ngay soññiwaat ci bokku taalib yi nga xam ne dañoo ne ci diaspora bi yépp ngir ñu mën a am 2 millions de murid te 1 million war a génn ci bitim réew?
Waaw, foofu sëñ Bass maa ngi koy nuyu bu baax, di sant di ko jaarale ci si kàddoom yor communication ci sant waa Mauritanie. Léeg-léeg yàlla defal loo xam ne yow rek yaa ko yëg, du doon loo mën a wax, waaye am na leen cant ngërëm ci confiance bi. Ñoom ñoo baax teg seen mbaax fële di feeñal yow sax mbaax. Kon kooku li ma jàpp moom moo la gën. Waaye nag ab soññee la rek, di ko sant sëriñ bu baax, ndax dañuy wax ne ba ñu juddoo ba léegi mosuñoo dégg ku ñu laaj kan mooy seen ndey wala kan mooy sa baay wala xeet nga bokk ci kër Sëriñ Tuubaa, mosuñu ko laaj.
Taalibe Sëñ Tuubaa ngi rek la ñuy wax.
Ndeysaan.
Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali ba taale googu sëriñ bi nangu ko. Ndax lu ñu mën a daj ci àdduna bu ko sëriñ bi nangul maa day taali.
Yàlla ñu ko nangul.
Yàlla nañ ko nangul. Te rafet nañ njort. Ndax sëriñ bi ku bëri yërmande la. Bu loolu jàllee mooy li nga laaj léegi ci wàllu lu ñuy soñ waa Mauritanie. Di leen gën a talal loxo rek. Xam na ne ku nekk ñu ngi wàcc ci sa suufu tànk. Di la ñaan, di la yalwaan ngir ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa rek tax na. Bu mu rax dara.
Macha Allah.
Leneen leneen la, mais Sëñ Tuubaa moom buñ ci rax luy dee ci wew nag.
Macha Allah.
Nañ yem Sëñ Tuubaa ji rek. Jàmbaar lañu, ndax wax dëgg Yàlla résultat yi Mauritanie di am. Te ku xam ci économiquement, booy war àdduna bi, ni àdduna bi bindoo, ni ñuy foogee ñi war a am xaalis, dëkk bu ni ña fa nekk ñi war a am, fi ñu leen di foog, fi ñu leen di féetale. Ak Mauritanie résultat bi ñuy am ci Touba ci kanam. Man di wax dëgg Yàlla yàgg naa Mauritanie, waaye résultat bi ma gis Mauritanie ñu koy def, ñu génne ko ci Touba ci kanam ci xaalis, mosuma ko teg bët, mosuma ko teg bët, mosuma ko teg.
Macha Allah.
Kon nag waaye nag suñu objectif passe na foofu. Fekk yegguñ ci ay millions par weer, jàpp naa ne ñun li ñu xalaat yegguñ fa, ndax mën na ne.
Incha Allah.
Taalibe Sëñ Tuubaa ya fa nekk bari na. Sénégalais ya fa nekk bari na, ñi am yéene bari na. Waaye nag ñu ngi ñaan rek ñu gën a takkuwaat, gën a joxaat yëf yi yitte, gën a takku ci bëgg-bëgg rek incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Sarr, jërëjëf Sëriñ Bassirou Diop, jërëjëf bokk ñu doon seetaan ci Bichri TV ak Touba Monde bi TV, doon ànd ak ñun ci seen groupe communication Xassida online. Mu nekkoon seen émission soññee ak yaatal Touba ca kanam Nourou Darayni ci diaspora bi. Tey nag ñu daloon waa Touba ca kanam Mauritanie. Waa Touba ca kanam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel. Ki nekkoon ci kàddu gi pour la commission communication bu Touba ca kanam muy seen mbokku taalibe Mbaytan Touba Gambie. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.